Jas ci digg bi, jas ma yëkkati, jas ci
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Man Fatou Kiné Faye maa ñëw di leen présenté waat seen émission Pub du monde. Donc comme ni ma leen ko waxee woon ci publicité bi, tey nag ñu ngi ñëw ci seen boutique bu tudd Nineta Shop. Nineta Shop nag boutique prêt-à-porter boo xam ne la day jaay lépp lu nekk ci wàllu sañse, moo xam t-shirt la, body, jean, dàll, sac, accessoire, lépp rek mu ngi ci biir boutique bi. Ay ci ngeen topp ma, ma ñëw wan leen affaire yi nu mu naayisee ci biir boutique bi. Xool leen au bii rek, tendance la def, couleur bi très jolie, très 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 jolie. Waaw, fii daal am na yu nice a nice a nice yoo xam ne nii ak couleur yi, couleur d'été la, rafet trop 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 trop, neex a sol, loo ko boolee aussi yow mu dem. Am nañ fi aussi ay body yoo xam ne 100% aussi coton la tamit, pareil, neex ci tàngaay bi aussi, sa foo ko solo aussi tamit dafay daal di dem. Ñu ngi ñëw aussi di leen présenter pour homme sweatshirt yi, t-shirt yi. Léegi moom xam naa ne yii moom ñëpp a koy sol parce que été lañ nekk, blanc bi dafa nekk ci tàngaay bi aussi. Ngeen xoolee rayon bi dafa am strass, nice na te xale yu góor yi léegi dañ koo bëgg torop aussi. Bu ngeen ñëwee fii ci Nineta Shop, lépp lu ngeen bëgg rek di ngeen ko fi am. Góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëw leen gaaw, yéex ñàkk la.